Dakar, notre plateforme d'information.
Bi maa ngi nuyu waa Tëngéej bi nga xam ne fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Di nuyu fukki penc ak ñaari, parce que Tëngéej ku ko wax wax lébu. Donc nag lébu yi, man fa laa yaroo, mën naa ni fa laa juddoo aussi. Di nuyu waa Mariste bi nga xam ne fa laa dëkk, fa laa yeewoo. Donc à part su ma nekkee doomu Maam Ngor Diazaka, Talla benn jeune talent la, nekk artiste boo xam ni mën naa ni du benn artiste moo tee sama loxo génn ma. Yàlla daal moo ma dugal ci musique bi. Sama mu nekk sama passion, parce que man ma dugg ci musique, mën naa ni def ma comme ni sama papa def, mais que moom dafa ñëw rek génne album, génne Diazaka tëgg mbalax. Man je faisais du rap, rap laa commencé def. Nekkoon ci benn école bu ñu naan Pionnier, nekk à Rufisque, ak sëtu xaar mbay ma jaaga bu ñu naan Big Leuz, def ak moom rap. Suñu groupe ñu tuddee ko Strong Boy. Bi ma nekkee di rap di rap ba xam ni kay man géwal laa. Mën na Kumba Géej ak Saafaal Géej ak maam ma njël benn géej, moom mooy sama maam. Soxna Maama Fall sama bàjjen la, sama maam la. Sunu famille ay gawlo lañu. Voilà, ma xam ne nag sama deret tey mën naa ni rap, waxuma ni baaxul, mais war naa gën a mën a way samay maam. Ma dem école des arts, jàngat musique, dugg ci musique bi. Man mën naa ni 2 at mu ngi nii ci ginnaaw, toutes les boîtes yi nga xam ne nekk nañ Dakaaru Njaay, joué naa fi. Mën naa ni fi ma joué gul fenn kese la, muy Vogue ak Saraba ak Grand Théâtre ak Sorano. Mais toutes les boîtes maa ngi fay joué, Saly maa ngi fay joué, Tëngéej maa ngi fay joué parce que fa laa dëkk. Podor moo fa jógee matul 6 mois, ma jógee Podor Njum matul 6 mois. Donc ñiy góorgóorlu di débrouiller ak suñuy moyens du bord ak sama staff, mooy Diazaka Production Musique, di jéem a xool nan la ñuy def ba teg projet yi mu gën a nice. Non mais nit du bañ nit. Nit du bañ nit. Man bañuma kenn, Yàlla moo fi nekkal ñëpp, nekk lu fi kenn kese. C'est que nit ki boo bañee sonn sa life da ngay nangu. Man Yàlla daf ma dimbali, mën naa ni papa yaruma, yaay yaruma, maam yaruma. Déjà mbedd mi ma yar. Dama teel a dërxiis, teel a blow, teel a dugg ci temps bi, teel a bëgg ay oto, teel a bëgg ay happiness. Xam naa tey sama copain yi nekk Tëngéej ñoom xam nañ loolu quoi. Du ma xale. Maa ngi jëm, maa ngi màgg. Maa ngi màgg. Et que tey ñaan naa Yàlla su ma demee ba toll benn niveau, samay jeune frère ak samay rakk bu ñu ñëwee tey jox ma benn atout, mooy que ñu jox ma cër ba pare yéene ma li ma am. Man soxoree ma Wally, soxoree ma quiconque. Dama ñëw fekk mu nekk benn grand bu nice, di def lu muy def sans gêne. Ma yéene ko ko ba pare su ma toogee wax ko lu nice, parce que def ma lu bon. Boo ma defee bon dama la koy esprit rappeur laa yor.
Mais man li ma jaaxal mooy yow sa papa, yow Wally sax, sa papa sax bu jógee wax ci Wally, yow da ngay jóg défendre Wally.
Yoruma Non, kenn mësul gis sama papa jóg wax lu bon ci Wally. Sama papa, Wally doomam la. Yaa ngi may dégg. Wally c'est mon grand frère. Def naa fi sama anniversaire Pentola. Pare ne ko Wally sargal ci sama papa. Wally jënd ticket yu bëri, malgré que ñëwul, mais bi mu ñëwulee après woo na ma téléphone, du genre pas moom woo na ma directement, mais ay ñi muy àndal woo nañ ma, wax ma ni dafa amoon contrat, te contrat boobu man xamoon naa contrat bi te xam naa ban heure la jeex. Moo tax ñëwul. Mais li ëpp solo mooy man damaa gëm sama bopp. Man dama gëm ni foog 2 at musique Sénégal dama koy téye. Lii téye musique Sénégal, lii téye musique Sénégal du soxore Wally la, du soxore Sidi Diop la, du soxore Youssou Ndour. Da ngay liggéey. Boo liggéeyee, Sénégal yi xam ne kii day liggéey, te produit bi ñu leen di jox mu baax. Est-ce que may dégg? Nit ñi xam ni yow mi kat yelloo nga ñu teg la benn place bi. Te man Yàlla dimbali na ma, Sénégalais yi bari ñëpp ma bëgg. Awma noonu. Man fu ma dem dañ ma invité. Tey li ñuy wax ci Wally, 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 Wally yëpp, tey Wally benn soirée laa mos a dem, te boobu c'était à Rufisque. Man Tëngéej laa dëkk. Tëngéej ñaari artiste la am mbalax maan, muy Gorgui Ndiaye ak Mame Ngor Diazaka. Amul jeune talent bu fa imposé wu nekk mbalax boo xam ne il est reconnu par Youssou Ndour, il est reconnu par Wally Seck. Talla Diazaka moo ñëw dëkk Tëngéej, nekk doomu Mame Ngor, gars yi reconnaître ko ni kii Rufisquois la, moom moo yor avenir Rufisque. Yaa ngi may dégg? Tey amul artiste buy dugg Tëngéej te duñu oo Talla Diazaka ne ko kaay nga accueillir artiste bi. Xam nga tey bët daa ni musique bi bu dee néeg la, Youssou Ndour mooy bunt bi. Kooku star la boo xam ni dépassé na sa planétaire quoi. Kooku beneen niveau la. Tey toog ak moom, waxtaan ak moom, tegal ko samay son, mu ne ma: "Talla, tu chantes juste." Loolu fierté la ci benn jeune talent boo xam ni mën naa ne ñi naan ñi ngi naan mën naa, ñi naan mënuma, ñi di ma clash, ñi di dund dugg ci lu nekk, te c'est à moi de prouver ça. Ma tegal ko bu toll ni Youssou Ndour, mu ne ma: "Tu chantes juste."
May ma xaalis, yaa may dégg, may ma ay publicité, conseiller ma, parce que man bi ma fay dem, dama fa demoon pour mu conseiller ma tey ko sama album. Donc mu nekk benn grand boo xam ni exemple la et que kontaan naa, bokk na ci souvenir yi ma dàqal ci 2019. Parce que même bu dul ay musique, dafa nekk référence boo xam ni dafa créer ay emploi.
Dëgg la, idole la.
Xam nga tey y a beaucoup de jeunes yoo xam ni dañoo nekk ci Sénégal, amuñu liggéey et que ñu ngi nekk ci raay yi, samay morom di agressé, nekk ci yenn affaires yi. Mais tey bu fekkoon dañoo xool ci Paa Youssou Ndour, du ñu agressé, parce que dafa jóge ci zéro ba nekk héros, tijji télé vision, ut plus de 800 personnes di leen fay chaque mois. Kooku référence la, idole la.
Macha Allah.
Voilà, c'est ça. Waaw, album bi ñu ngi ci. Album bi ñu ngi koy liggéey, ça fait 2 at, man ak sama label Jazaaka Production Musique. Comme tey ni Youssou Ndour amee Prince Art, Wally amee ko Faramareen Music. Tey man ñaan na Jazaaka Production Musique amul studio, amul dara, mais ñaan naa Yàlla tey ba mu dem ba mu am sama sonu bopp, am sama télévision bopp, am sama labelu bopp, muy Jazaaka Production Musique. Ma ciy liggéey ak Idi Baro def ndam, di ci liggéey ak DJ Pot ak samay copains yi nga xam ni kat ñu ngi ciy jàpp, nekk staff bu sere ak ñoom Kia. Donc ñu ngi ciy liggéey nànk-nànk. Donc nag album bi dina disponible incha Allah le 30 janvier. Le 30 janvier incha Allah. Album Jazaaka, album bi maa ngi ko tuddee album Jazaaka Lisé. Album Jazaaka Lisé dina génn incha Allah le 30 janvier, ah, le 30 janvier incha Allah. Conférence de presse bi dina nekk Café de Rome en face César.
Mais pourquoi Jazaaka Lisé?
Waaw, mais xam nga tey boo xoolee mbàkki mbàkki yu bëri, wala sëriñ sax laay wax, ci li ñuy gën a mën def dara mooy li ñëpp xeeb.
Muy lan?
Tey da ngay gis benn sëriñ mu gis loo xam ni kenn xoolu ko, mu def fa dara. Jazaaka Lisé dafa nekk moo boo xam ne sénégalais yu bëri dañ ko banaalal quoi, di ko café, di ko tooñee. Man dama jug pour valoriser Jazaaka Lisé.
Moo tax nga tuddee.
Ma tuddee ko sama album. Mën naa ni war na mat 2 at ñu ngi ciy nekk di ci liggéey. Ñu waroon génne 10 titres. Après bi ñu waxtaanee sama staff ak seen papa ak gars yëpp, ñu déglu morceau yi, ñu ne pourquoi pas, c'est une première, ñu génne huit titres.
Huit titres.
Huit titres, ñu tuddee album bi Jazaaka Lisé. Donc sama papa, boo xoolee en 2002 bi muy soog a pël moom ci musique Sénégal, dafa génnoon album Jazaaka. Bi mu génnee album Jazaaka, amoon na ñaari morceau yoo xam ni jëloon na ko. Donc dañ koy faral di def ñun ñi nga xam ne suñu papa day musique, bu ñuy génn projet, jël ñaar loo xam ne sa papa moo ko woyoon wala benn nga wayaat ko, mooy dundalaat tey, mooy dundalaat tey.
Sa papa moo ko woyoon, nga woyaat ko.
Ma woyaat ko.
Yow lu tax mënoo def li nga xamante ni yow yaa ko woy? Parce que sànq nee nga man sama papa taxul ma dugg ci musique.
Ok, nga xam nga tey album bu nekkee huit titres, tey ma jël si ñaar, loolu delloo njukkal sama papa la. Parce que yàgg nga fi gis ay artistes yoo xam ni seen papa woyul benn way, ñu jël woy papa jàmbur woy ko.
Dëgg la.
Yaa may dégg? Yenn saa yi nga gis benn Sidy Diop jël son Thione Seck wayaat ko. Yenn saa yi nga gis Wally Seck jël son Alioune Mbaye Nder way ko ci live am.
Dëgg la.
Te pourtant Alioune Mbaye Nder paam Thione papam. Léegi ça veut dire man avant ma ko def ci keneen, ci sama papa laa koy def ba pare.
Dëgg la.
Yaa may dégg? Ça dépend ci style musique bi nga koy teg, ça dépend ci norme musique bi nga koy teg. Parce que musique moom saa waay mën naa ni ah, sama génération bi ñi ma gën a xam musique bëriwul, parce que dama ko tarbiya, dama ko jàng. Bi gars yi nekk di def leen, man maa ngi école des arts di jàng musique, di jàng ay cycle, di jàng ay gamme, di jàng ay musique, di jàng ay musique laa la wax, ay style musique. Album bi koo déglu di nga ci dégg ay style musique yu musul am, di nga ci déglu mbalax pur et dur, di nga ci déglu acoustique pur et dur.
Huit titres.
Huit titres.
Titre bu ci nekk loo ci woy?
Waaw, am na boo xam ne Samba Alaar.
Samba Alaar.
Samba Alaar. Demoon naa ba bàyyi sama yoon. Réccu àdduna moo ma dikkal, son bu nice. Dem naa ci benn son boo xam ni bëgg naa ni ma la bëggee. Dem naa ci benn son tamit boo xam ne Chibi dee, Chibi dee la tudd.
Yow waroo may bëggee ndax bëggoo kenn. Yow waroo may bëggee.
Yaay may bëggoon naa.
Waaye bëgg doo quoi.
Ah.
Béti la kon xanaa béti nga ci.
Peut-être, maybe. Am naa benn son tamit buñ def Chibidé, muy son bu nice boo xam ne gars yi kiife nañ ko. Dama la miin, mu nekk deux versions, version acoustique ak version mbalax. Am na alal du ñaaw, alal du ñaaw wante amin ba mooy ñaaw, métier du ñaaw waaye liggéeyin ba mooy ñaaw. Yaa may dégg? Am na ñoo xam ni bu ñu yoroon caabi àjjana kenn du dugg ndax soxor. Donc album bi daal mélange de titres la yoo xam ni waaw mi ngi ci. Génn naa clip bu bees matul une semaine, muy sama pimpirampa. Xam nga di gërëmaat sénégalais yi rek, di leen wax ni Talla seen doom la, seen rakk la, seen frère la. Maa ngi préparé album boo xam ne c'est du lourd. Donc nag instant bi pause naa soirée yëpp. Benn contrat la ñu am Muy le 24, Sams Prestige Thiès, fa laay joué incha Allah. Jël invité d'honneur bi def ko Dame Sène, muy sama mag, di sama grand, di sama papa sax bu laay mën a wax. Di leen wax rek rendez-vous le 24 janvier fële sa Thiès, Sams Prestige. Donc bu ñu jógee foofu, arrêté nañ soirée yëpp. Le 30 incha Allah, album bi dina disponible Sénégal ci application yëpp, ci site yëpp. Mën naa ne sax Feeling Dakar incha Allah da nekk sama partenaire ci affaire bi, ñu ànd ñu liggéeyandoo ko incha Allah bu neexee Yàlla.
Feeling Dakar, notre plateforme d'information.